Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jàngal na ma, yonent bi xamal na ma lii di julli iid. Mu xamal ne ma yoo islaam def ko yoonal ci man, mu nekk julli goo xam ne bu njëkk ñu ngi ko yoonal ci man ci bis bu njëkk ci weeru Shawwal ca gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñaareel ba ñu ngi ko yoonal ca 10 fan ci weeru aj, te mooy tabaski, ca gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon bu dee julli korite, ñu ngi ko yoonal ci julli ji jullit yi ci premier Shawwal ca gàddaayu yonent bi. Bu dee julli tabaski, ci 10 fan ci weeru tabaski ca gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bépp at bu waxtu wa dellusee, jullit bi war koo joxe. Mu nekk fardul kifaaya indal xanaabila. Ngir googu imaam Ahmad jiite, ñoom dañoo gis ne julli korite ak tabaski farata la boo xam ne bu ko ñenn defee wàcc na ñenn. Waaye mu nekk sunna muakkada, sunna sunu feddali dëgëral ko ci imaam Malik ak Shafii. Waaye mu nekk waajiba indal xanafiya. Al imaam Abu Xanifa moom dafa gis ne julli korite wala tabaski lu war la. Julli gi, mbokk yi, suba gi lay nekk ci bëccëgu feet bi, moo xam tabaski la wala korite. Hadis moo ko saxal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dundam continuer di ko def ba génn àdduna. Yonent bi continuer di ko def ba génn àdduna, yemul ci di ko def, waaye digal ko góor ñi ak jigéen ñi. Góor ñi dañoo war a génn julli ji, jigéen ñi génn julli ji. Kon yéen jigéen ñi, yëg ngeen, yëg leen ne da ngeen a war a julli ji. Lànk leen, bañ leen, bàyyi leen ñu leen di tëj ci biir néeg yeeg biir kër yi, ngeen di xolli pombiteer ak saaf ak góor ñi jël tiyaaba yi julli gi baleen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam korite ak tabaski def ko ñoroon ba jigéen ñi gis baax sax def leen di génne pour ñu ñëw déglu xutba gi. Waaye ñun fu nu toll loolu ci tey? Waaye ñun tey fu nu toll ci loolu? Yonent bi digal na ko góor ñi ak jigéen ñi nañu génn te julli ga. Julli gi ñaari rakka la, yoonal nañ ci ay kàbbar. Ginnaaw julli gi dafay am xutba.
Doomu ndey yi, heure bi na fekk jant bi jóg. Bu dee julli korite mën na nekk 10 heures, bu dee julli tabaski mën na nekk 9h30. Yonent bi nee na na ngeen bàyyi ba jant bi yëkkatiku ci kaw ngeen doog ko def, ba xonqaay bi deñ, ba ceeñeer yi tasaaroo, xonqaay jant bi deñ, su boobaa ngeen joxe julli gi. Mbokk jullit yi, bokk na ci tegginu julli iid. Yow miy julli ji, balaa ngay dem, dimbali ñu génneel sa azakay muurum koor, comme du tabaski korite la, génneel. Balaa ngay dem na nga lekk, bul dem jàkka ja mukk lekkoo. Bu dee tabaski dangay jàpp ba ñëwaat doo lekk. Bu dee korite balaa ngay génn dangay lekk. Waaye balaa ngay dem génneel say azaka murum koor, yow yaak sa njaboot. Balaa ngay dem sangul, gëttul, solal yére yu set wala yu bees, solal yére yu rafet, moytul dem ca jàkka ja ak xet booy lore jullit yi, moytul dem ca mbooloo ma ak yére yoo xam ne jekkut, jaaduwut. Bëgg nañ bisu julli korite, yow jullit bi balaa ngay dem nga ndékki. Boo xëyee fajar gi, boo xëyee rek ndékkil, ndax mu wone ne wooroo. Boo ko munul, loo yàkkamti yàkkamti, lekkal sax bu dee ñetti tàndarma wala lu mel noonu balaa ngay génn jëm ci julli. Mbokk jullit yi, heure bu ñuy julli bëgg nañ boo génnee sa kër jaaral benn yoon boo xam ne booy dëpp beneen yoon ngay jaar. Sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, moo ko jàngale. Bëgg nañ ñu def ko ca àll ba, ci bayaal yu yaatu ya, su fekkente ne mën naa nekk. Su mënta nekk ñu def ko ca jàkka ja. Mbokk jullit yi, bokk na ci niñ koy jullee, imaam bi génn jiite nit ñi ci ñaari rakk. Omar nee na salaatul fitri rak'ataan, julli korite ñaari rakka la. Waaw, nee na noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee. Loolu ci seen làmmiñu yonent alayhi salaatu wasalaam la, waaye mu ne waqad xaaba man iftara, képp ku wax leneen nee na sosal na yonent bi. Abi Saïd nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxruju yawma alfitri wal adha ila al musalla fa awwalu shay'in yabda'u bihi solaa. Abi Saïd ne sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bu génnee bisu julli jëm ci jullikaay ba, su ñëwee li muy njëkk a def mooy mu julli. Mu kabar kabar gu njëkk gi, kabaru armal. Su kabaree kabaru armal ba pare daat ci teg juróom benn kabar. Kon boo ko boolee kabaru armal mu nekk juróom ñaar. Kabaru armal lay jiital, mu teg ginnaaw kabaru armal sitta takbirat, juróom benni kabar, mu nekk juróom ñaar. Aysa loolu la wax, at takbir fil fitri wal adha al ula sab takbirat. Ñaareel bi bu jógee mu kàbbar juróomi kàbbar, soo ci limaalee kàbbaru jógaale bi mu nekk juróom benn, soo ko ci dindee mu nekk juróom. Mbokk jullit yi, mu jàng fatiha ci saar ràkk bu njëkk, mu jàng fatiha, mu daal di ci teg aw saar. Bu ñëwaatee deuxième jàng fatiha teg ci aw saar. Bépp bu mu jóg dana kàbbar. Jàng na ci julli korite suratul A'la, jàng na ci suratul Ghashiya, jàng na ci Julli iid, suratul qamar. Mbokk yi, war na imaam bi mu dundal sunna googu, lu mu ci mën kemtalaayal kàttanam mu royee ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye war na jullit ñi ñu dundal, wa yambagi lil imaami ihyaai sunna bi qiraati hazihi sura hatta yacrifaha almuslimun wala yastankirunaha iza waqaat. Mu ngi ñaan sunu mbokk jullit yi, rawatina ñiy jiite, ñu xam ne looloy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàng saar yooyu ci julli iid, suratul a'la ak suratul ghashiya, ñu roye ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi jéglu kàddu yi, suba ak jaamu ñu eggali julli iid gi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.